Donc Cheikh Ousmane, beneen mbir bi nga xamante ni bëgg naa ñu am gis également sa gis-gis. Donc gis nañ ko démb, photo bi tuuti ngi nii di ko illustrer en image. Ça fait pratiquement le tour du net ni ki démb ak tey. Alioune Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñu toog di añandoo ci kër Ousmane Sonko. À rappeler que ni nag depuis le 24 janvier, Alioune Tine bokk na ci ñu jàpp ni opposition bi ak it pouvoir bi, rawatina Ousmane Sonko ak Macky Sall, war nañu war a mun a am waxtaan, diisoo, su ko defee rek ñu xool naka la ñuy fexe ba jàmm ko ne di am ci réew mi. Mu mel ni nag lu nu mel démb la dem waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Nee na it fekk na fa nit ku dal, nit ku yaatu, nit ku nga xamante ni am na gis-gis bu rafet ci réewum Sénégal, te it la ñu waxtaan ñoom ñaar, loolu dal na xelam te jàpp na ne ab dialogue mun na am.
Waaw, loolu ça rassure. D'abord dañuy saluer initiative bi Aliou Tine def, parce que réew bu tollee ci yenn situation yi dafay jaadu ay nit jug dox ci diggante bi, rawatina nag fii tollu diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko, nga xam ne mën nga ne yëf yi dafa dem ban rombu cadre politique, dem ba xaw a nekk lu personnel. Président Macky Sall yor état, état am doole, doole bu amaam bu jéggi dayoo. Président Sonko am majorité ci jeunes yi, jeunes yi am benn engagement bu doy waar tamit ci moom. Ñaar yooyu bu ñu laalee jigut kenn ci réew mi, du man, du yow, du Macky, du Sonko, arrangé wut kenn. Donc foog ñu am issue. Guerre sax ci waxtaan lay mujjee, waxuma la ak divergence diggante ay homme politique. Te kenn ci ñoom ñaar rëyul ba mën a tiim Sénégal. Président Macky Sall rëyul ba tiim Sénégal, président Sonko rëyul ba tiim Sénégal. Kon ku nekk ci ñoom ñaar war nga mën a nangu toog ñu waxtaanee njëriñu réew mi. Comme ni ñu doon wax, Sénégal gaal la, gaal ga waruñ nangu mu këpp. Buñ ci nekkee muy yëngu rek, war na am ñu aawu ngir gaal bi stabiliser wu. Aliou Tine nag, il est dans son rôle. Lii la mus a def ba gis nañ mars 2011, les événements de 2011 plutôt, bi dëkk bi tàngee, gis nga médiation yi mu defoon. Donc lii mooy rôle am, ci la nekk. Li ñuy xaar kañ mooy ñeneen nga xam ne régulateurs sociaux lañ leen jàppee, muy ñu laal ci kilifa diine, kilifa aada ak yeneen acteur, moo xam secteur privé bi, nga xam ne bu réew mi jaxasoowee ku nekk ci ñun da koy yëg, waaye rawatina ñoom ñoo initier ay médiation.
Mais président Macky Sall ak Ousmane Sonko, ñoom ñaar ban problème la ñu am?
Waaw, boo xoolee seen divergence dafa dem ba jur ci ñu bëri, dañuy wax dafa dem ba jur benn maanaam ay mbir yoo xam dafa dem ba romb daal cadre politique.
Parce que man lu ma jaaxal, man Ousmane Sonko rek laay dégg muy wax ci président Macky Sall.
Waaw, lii rek dafa dëggal ni romb na cadre politique. Sa adversaire nekk sa premier adversaire, nanguwoo tudd turam. Loolu langage dafa am lu muy firi. Donc ku nekk xam na ne ku nekk ci ñoom ñaar am na loo téye vis-à-vis ak sa morom. Président Macky Sall wax na ne moo plus farouche adversaire, benn interview bu mu doon def ci chaîne étrangère yi. Fii tollu daal, bu amul ku àtte, bu amul ku toog na leen waxtaan leen, ñun sénégalais ñooy payer les pots cassés. Balaa ñu àgg foofu nag, initiative Aliou Tine bi moo koy réglé.
Aliou Tine dañ ko déggoon tamit mu wax ginnaaw meetingu Sonko ni lu liiraam ci ñag bi la jëm, mënees nañoo dem sax ba ab guerre civile am ci réew mi. Mu bëri tam ñi nga xamante ne partage ñu ak moom boobu gis-gis, nee nañ Alioune Tine moo yu mu utiliser c'était trop fort. Est-ce que tamit lu ni mel mënees nañ koo xaarandi?
Waaw, man Man de gis-gis boobu Aliou Tine am, man moom laa am.
wala moom njort na ko moo waral?
Xam nga lu tax? Aliou Tine dafa tukki dem ci sous-région bi, ñun tukki nañ dem nañ ci sous-région bi. Gis nga boo gisee dëkk yi tàq, li ko taal ak condition yi fa daje ba mu indi lim indi, boo xoolee li xew Sénégal utiwul. Maanaam tous les conditions fi mu toll nii teew nañ pour yóbbu suñu dëkk bi fi yeneen réew ya toll tey. Comme que nag loolu mi ngi raam te ci ñag bi la jëm, te bu fa duggee du fa génn. Mais balaay caat nga artu, artoo gën àtte. Gis nga ñiy wax naan mooy dafa nu mu tudd?
Dafa fort, dafa
Mooy dafa fort, nangam nangam. Loolu la ñeneen doon wax rek bala xew réew yooyu am fa. Yow soxna Penda, avant mars 2021 gëmoon nga ni émeute mars 2021 mën na am Sénégal? Jeex na, te pourtant am na fi. Noonu la ñuy xullee naan du fi am, xoola ba lu ko raw am fi. Artoo gën arte, fagaroo gën faju.
Mais jàpp nga ni boobu la dialogue moom président Macky Sall am na ci intérêt?
Ah bien sûr, am na ci intérêt. Président Macky Sall doomi aadama la bu am njaboot, am famille, am ay mbokk, am ay xarit, bëgg réew mi.
Mais ci boobu la waxtaan, ndax mun nañ ci xaar à ce que Sonko jafe-jafe moom ci wàllu yoon yëpp ñu jël ko teg ko ci suuf, waa am déet?
Non, li dox diggante Sonko ak yoon, kenn waxul ñu teg ko ci suuf, mais na yoon wax droit ni mu ko war a waxee.
Mais loolu moo mun a yee fitna.
Ah, bu waxee droit ni mu ko war a waxee, bañ ci am xàjj ak seen coow du am.
Donc
Sonko, c'est un justiciable comme tout le monde, mais nag du nangu ñu jaay ko doole.
Waaw, loolu laa lay wax. Xam nga jafe-jafe yu am ci wàllu yoon tey jii moo waral coow li. Donc certainement moom président Macky Sall.
Loolu daal solution bi
bu toog waxtaan amoon, certainement dinañ wax ci yooyu.
Waaw, man je pense que ku nekk ci ñoom ñaar mën na am loo bàyyi ngir ñu daje autour de l'essentiel, et l'essentiel mooy stabilité réew mi. Jeex na, parce que président Macky Sall warul nangu mujjee puso bi mu réer ci ay loxoom. Abdoulaye Wade mujjeewu ko ci loxo mu réer, Abdou Diouf mujjeewu ko ci loxo mu réer, Senghor kazalik. Moom waruta nangu def moins que Wade. Wade disait: «Je ne ferai pas moins que Diouf.» Moom, il doit pas faire moins que Wade.
D'accord. Donc, à rappeler que ni vous suivez toujours votre émission de la semaine, 13 minutes de vérité. Ñu am mbégte di fi recevoir Cheikh Ousmane Touré ngir mën a waxtaan ak moom ci lu gën a fës ci actualité bi. Donc Cheikh Ousmane, autre question de l'actualité. Tuuti.